Daa am la ñu tudde salaatu tasbiix, moom lay wax naa wax ya moom ajallu moo gën a màgg barakatan ci barke, kama rawaahu naka mu ko nettalee man ka nga xam ne naqala toxal na. Salaatu tasbiix moom nee na moo ëpp barke, moo gën a màgg lépp lu ñuy sàkkoo njëgalug Yàlla. Moom nag dañu ne hadis la bu yonante bi wax baayam bu ndaw bu tudd Habbaas. Ñi nga xam ne nag ñooy gëstu hadis yi dañu koy faral a wokk, dañ koy faral di jam, wax ni daal du hadis bu wér. Waaye teewul nit ñu baax ñi moom jàpp nañ ko lool te fonk ko. Am na yonante bi moo ko xamalan baayam mu ndaw Habbaas. Yonante bi ne Habbaas mi baayam bu ndaw, sama baay bu ndaw, te ma laa may wax la loo xam ne soo ko defee Yàlla baal la léppi sa bakkaar ba ci jëkk ba ca mujj, bakkaar ba yàgg ak ba yees, ba nga tey ak ba nga teyut, ba ndaw ak ba mag, ba làqu ak ba fés. Daldi ko ne mooy nga julli ñeenti rakka, soo ko mënee bis bu ne nanga ko def, su fekkee mënoo ko bis bu ne ay bis gu ne nanga ko def, su fekkee ne mënoo ko ay bis gu ne weer wu ne nanga ko def, su fekkee mënoo ko weer wu ne at mu ne nanga ko def, su fekkee mënoo ko at mu ne benn yoon sëg dund fexeel ba def ko ci wenn yoon. Waxtu wañ ci gën a taamu nag, nde waxtu wañ ko defee rek ci dagan naafila mu baax, waaye wañ ci gën a taamu mooy muy bisu àjjuma balaa tisbaar a jot. Boo koy def nag na nga xam ne ñeenti rakk la, mën ngaa def ñaar sëlmal ñaar sëlmal, des na ko sësale itam bañ a sëlmal seen diggante, waaye bu dee guddi moom teqale ga ñaar sëlmal ñaar sëlmal mooy la ci gën, ndax la addis ba ne woon julli guddi ñaar ñaar lay doon. Niñ koy defee nag mooy da ngay armal wax allahu akbar mooy armal, daal di wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim, teg ca bismillahi rahmanir rahim, daal di jàng fatiha, teg ca alhaakumut takaasur rakka bu njëkk bi, rakkab ñaareel ba nga jàng ca gannaaw fatiha suratul xasri, rakkab ñetteel ba nga jàng ca xul ya ayyuhal kaafiroon. Benn rakka bu ne dana am 75 ci ay sabaal, ndax boo jàngee fatiha ak saar wi ci taxawaay bi noonu da nga daal di wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Loolu mooy benn yoon nga di ko wax ba muy 15 ci gannaaw bi nga jàngee fatiha ak saar wi ci taxawaay bi. Bu 15 matee nga rukkoo daal di waxaat loolu fukki yoon. Da ngay njëkk a wax nag subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi yetti yoon, na nga ko daa waxee ci julli gu bokkut ak moom, door a wax nag subhaanallahi ji noonu mu guddee ba muy fukki yoon. Nga siggi ci rukkoo ba daal di wax samihallahu liman hamida na nga ko daan waxee, ba noppi itam waxaat nag subhaanallahi jooju fukki yoon. Boo sujjootee itam da ngay njëkk a wax subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon, door a wax nag subhaanallahi ji nii ñu ko waxee léegi fukki yoon. Boo siggee ca sujjoot ba toog diggante ñaar sujjoot ñi nga daal di wax subhaanallahi ji nii ñu ko waxee fukki yoon.
Boo sëggaatee sujjóot sujjóotu ñaareel nga def na nga defoon, maanaam wax subhaana rabbil a'la ñetti yoon, door wax nag subhaanallahi walhamdulillahi ba mu daanu, noonu mu xaw a guddee fukki yoon. Nga xam ne kon loolu mooy benn rakka, ndax sujjóot nga sujjóotu ñaareel. Léegi nag bi nga jógee ci rakk bu njëkk bi jëm ca bu ñaareel ba, bala ngaa tàmbalee jàng ci rakkab ñaareel bi war ngaa def subhaanallahi walhamdulillahi ji noonu ñu ko waxee fukki yoon. Su la neexee nag bi nga amee benn rakk foofu du toogaay, waaye mën ngaa toog foofu wax subhaanallahi ji fukki yoon, mel ne jotaayu xaw a noppaluwaale, door a jóg nag ci rakkab ñaareel ba. Bu la neexee itam nga dem ba taxaw nag bala ngaa tàmbalee jàng ci rakkab ñaareel ba wax subhaanallahi ji fukki yoon, ndax bul fàtte ne fukki yoon yooyu sujjóotu ñaareel ba moo ko moomoon. Kon moom nga wax ba noppi ci taxawaay bi, door a jàng nag fatiha ak saar wa ca war a topp. Am na it ñu ne boo amee benn rakk daal moom ba siggee ci sujjóotu ñaareel ba da ngay jóg rek jàll ci rakkab ñaareel ba te tàmbalee wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah noonu ñu koy waxee, di ko wax nag ba mat fukk nga door a tàmbalee jàng. Loolu nag moo gën a wér ku yebu di ko def rek, ndax bañu def ab jataay foo xam ne miinuñu fa ab jataay. Bu fekkee itam da ngay sësale ñeent rakka yi, maanaam jaarale woo fa ab sëlmal, rakkab ñetteel bi boo sujootee sujootu ñaareel ba nga jóg rek wuti rakkab ñeenteel ba te tàmbalee wax subhanallahi walhamdulillahi nañ ko digle woon ba muy fukki yoon, nga door a tàmbalee jàng fatiha ak saar. Nga bañ a fàtte rakk ba nga xam ne ca ngay taayaa, boo siggee ci sujootu ñaareel ba da ngay sàbbaal sàbbaal yi ba noppi, ndax sàbbaal yi sujootu ñaareel baa ko moom. Boo defee sàbbaal yi ba noppi nag muy fukki yoon nga door a jàng taaya ji. Kon boo bëggee takk li nu wax, dañ koo tàmbali woon ci ne ñeent rakk lay doon moom salaatu tasbiix. Bu la neexee jokkale ñeent yépp bañ faa sëlmal, bu la neexee itam nga def ñaar sëlmal defaat ñaar sëlmal. Bu dee guddi saye boo def ñaar sëlmal ñaar sëlmal. Boo waxee allahu akbar nag muy armal, bu fatiha ji jeexee nga teg ca saar wa, bu saar wa jeexee nag nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim fukki yoon ak juróom. Taxawaay bu ne moom loolu lay am. Su ko defee nag loo defati ci jëfi julli gi, muy rukkoo muy siggi muy sujjóot muy siggi, nga wax subhanallahi ji ni ñu ko waxee fukki yoon rek. Taxawaay bi rek mooy am 15. Waaye nga bañ a fàtte itam fooy taaya bala ngaa taaya ba nga yëkkatikoo ci sujjóotu ñaareel ba nga def sàbbaal yi doora taaya. Saar yi nga xam ne moom ngay jàng ci ñeent rakka yi, rakka bu jëkk ci ni ko nettali bi indee moom mooy alxaakumut takaasur ci rakka bu jëkk, rakka ñaareel suratul xasri wal xasri inna linsaan la fi xusr, rakkam ñetteel qul ya ayyuhal kaafiroon, rakkam ñeenteel idaa jaa nasrullah. Rakka ba ca mujj nag boo taayaa ba noppi bala ngaa sëlmal nga jàng ñaan gi: allahumma inni as'aluka tawfiqa ahlil huda wa a'mala ahlil yaqin wa munasaxata ahli tawba wa azma ahli sabr wa jidda ahlil xashya wa talaba ahli raghba wa tahabbuda ahlil wara wa irfaana ahlil ilmi hatta axaafaka. Allahumma inni as'aluka maxaafatan taxjuzuni biha xan maasika hatta a'mala bi taaxatika xamalan astaxiqu bihi ridaaka wa hatta unaasixaka bitawbati xawfan minka wa hatta uxlisa laka nasihata xubban laka wa hatta atawakkala alayka fi l umuuri kulliha xusna zannin bika subhaana xaaliqi nuur.
Rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in Qadir. Loolu mooy ñaan gi ngay ñaan ca taay ja nga nar a sëlmale bala ngaa sëlmal. Nii ñu ko waxee bind nañ ko ci aw kayit woo xam ne ku ko soxla ñu jox la ko nga xool ko ca nañ ko ca bindee. Ban ya tudd salaatu tasbih, saar yan waxoon ne moom la ñuy jàng ca ràkka ya, day nettali boo xam ne daa nekk ci téere bi nu yor rek, waaye saar yi nga xam ne ñoo gën a siiw ñu koy jàng ci booy def salaatu tasbih, te it moo nekk ci kayit yi nga xam ne moom lañ bind ngir ku ko soxla. Ba tey moo nekk ci la Sëñ Tuubaa def ci ay bayit di ca wax nañu defee salaatu tasbih. Mooy ràkk bu njëkk bi gannaaw fatiha sabbihisma rabbika lañ cay jàng. Rakkab ñaareel ba gannaaw fatiha suratu silzaali ma ida zulzilati lardu silzalaha. Rakkab ñetteel qul ya ayyuhal kaafiruun. Rakkab ñeenteel qul huwallahu ahad. Mënees naa jàpp nag nii kon te bàyyi nettali bu jëkk ba.